Karim Wade, Macky Sall tëj na ko, génnee ko dëkk bi, plus de 10 ans tegul tànkam Sénégal. Keroog ba Macky Sall demee, da nga gis Karim Wade fa toog moom, jàmm ñëw. Et d'autres, et d'autres, et d'autres, et d'autres. Donc Kaliphone tëjul Makoy, reyu ko, saaga lañ sekkante woon. Donc lan mooy ndeyu ne waruñu sekkaat jàmm? Jàmm bi nga bëgg sekk ak man, ma bëgg ko sekk ak yow, yàlla na jàmm boobu continuer ba kenn dootuñu déggaat dara. Te looloy dëgg. Ay doomu aadama mën nañoo jote, mais après jote ñu juboo, ku si nekk xam sa bopp ba li taxoon ngeen jote bu mu amati. Looloy àdduna. Ñii di yëgante live yépp tey, ku si ne saaga woon na keneen ki si TikTok bi, ñu ngi demalante. Mais bu ñu gisee sang bi ak Kaliphone, ñu naan dañuy mer. Nit ki moo moom boppam, lu mu choisir di def, yow nga ne warul def loolu, loolu mooy diis te yenn woo. Magum jëmm nga, magum jëmm la. Li may def kenn du ma ko wax, looy def kenn du la ko wax. Nga def nag ñépp ne li nga def moo baax, doo ko am bay ilaa yow mi diin, faw am ñu diingam. Waaw, Ahmed Cissé, li ma joteeg moom jotewu ma ko ak yow. Xeex nañ fi, ma génnee fi ay lomotifam parce que daf ma def lu ma yàq, ma yàq ko. Mais toog nañu fii ñu ne juboo, Sénégalais yëpp kontaan ci naan waaw waaw juboo, Kaliphone Ahmed Cissé dafa war a juboo. Est-ce que boobu waxoon nañ Kaliphone war a wax ak Ahmed Cissé wala Ahmed Cissé war a wax ak Kaliphone? Ñëpp dañoo bëggoon mu nekk. Waa léegi maak yow eggunu stade boobu parce que dafa am ñu ànd ak yow, peut-être bëgguñu Kali, c'est leur problème. Yow xooloo lu leen di neex, kenn ci ñoom jox la dépense.
Baal ma foofu rek.
Gis nga, dogguma la, may ma tuuti rek, je termine. Gis nga TikTok bii dafa am nu muy demee. Dafa am ñoo xam ne lu nu bëgg mu am rek, loolu la ñu bëgg mu am. Lu ñu bëggul mu am, bëgguñu mu am. Boo defee ñu gis ci dara. Loolu ñoom la. Man kenn duma xoolloo fi ma nar a xool ci TikTok bii, kooku amul. Ay problème yu dul jeex ngay gis mu am ci TikTok bi, ñoom ñëpp ñu jël seen tànk dëgg si, duñ ci wax. Mais benn Mouhamed bu defee ñu ñëw ngandal ko. Problème yu dul jeex mooy am Sénégal yu garaaw, ñu ne la jékki-jékki benn imam tëdde na 28 jigéen, tëj nañ ko 20 ans, mais gisoo ci TikTok bi ku ci wax 30 minutes, amul. Te pourtant jigéen yooyu mu yàq ay jigéen lañu, mais gis nañ ko ci presse bi, dégg ko ci rajo yi, ñu ne benn imam la, xaw ma Mbàkke Mbàkke la, xaw ma lu muy doon, dëgg moo neex Yàlla, loolu lañ dégg. Tuubaa la nekkoon di jàngale, mu jàpp ay xale yu am 13 ans, 14 ans, 28 xale mu tëddee leen. Ba ñu ko tëjee kaso, kenn waxu si. Ba ñu ñëwee tribunal àtte ko keroog, ñu ne tëj nañ ko 20 ans de prison, kenn defu si débat, parce que dañoo jàpp ne imam boobu wala kooku danoo bokk sëriñ wala danoo bokk dëkk wala dañoo bokk gëm-gëm, du sori. Mais bu doon Kaliphone moo ko def, dañoo ne Kaliphone bokkuñu gis-gis ci politique, bokkuñu tarixa, bokkuñu Haalpulaar la, man joolaa la, xaaral ma wax si. Noonu la TikTok bi di demee. Ñaata yoon nga dégg Sénégal ñu def à la une, ñu ne benn xale bu góor jam na jabaram paaka, rey na ko? Loolu kay xanaa moo gën a métti ñaari magum jëmm sekkante te xale bu góor bi joxu ko xaalis. Loolu ko gën a métti jëkkër jël paaka rey jabaram, daggati ko, kenn defu ci débat. Ay bébé yu ñu jàpp tëj leen ci oto rey leen, kenn defu ci débat. Mais lan la ñuy débat? Magum jëmm góor ak magum jëmm jigéen waxtaan nañu ba déggoo ba fanaanante am, mais xëy na lu ñu bëggoon amut, mooy joxante xaalis bi. Loolu waruloon nekk débat buy am 2 jours ou 3 jours. Bu doon waa ji toog dafa jàppoon xale bu am 2 ans tëdde ko, loolu mënoon na def débat un an. Mais moom mag la, Xale bu jigéen bi mag la, moo ko recevoir këram, moo sekk ak moom lu muy sekkal, mais xëy na xaalis amu fa, muy peut-être trahison. Loolu mënoon nañ ci débat rek ne góor yi waratu leen def loolu épp mu jeex, mais warul nekk débat tous les jours. Loolu mooy singali nit. Y a des cas plus intéressants, plus dangereux, plus métti ci biir Sénégal. Barki démb si guddi, benn waay bu tudd Tafi, xam nañ ko si TikTok bi, dafa toog télé, mu jooy, mu ne toog na pour xaru, nit moo ko teg lii. Bu doon tey Mouhamed yaa ko def wala Kaliphone moo def, waa ji toog. Leer na wala leer? Moo tax waa TikTok bi lu ñuy wax bu leen calculer, joxuñu la dépense, bu leen lijjanti. Loo sentir wax, waxal, loo bëgg def, defal. Man de noonu laa mel ak ñoom.
Kali, doguma la. Dama wax benn Affaire bu gën a tuuti.
En attendant ngay wax.
Man dama koy wax fii mu leer. Man sama àdduna amul kenn ku may wax fan laa war a jaar ak fu ma war a jaar. Fi ma war a jaar, kenn duma ko wax. C'est-à-dire yow xooloo tey amaana tey suñu amoon yow séqu yow fii la nekk ci TikTok bi, mas naa sa ak sa doom ji nga bëgg bu jigéen bi, bu fekkee ne mas naa laa jox dërëm, wallahi azim, wax ko fi, dërëm musuma la koo jox sa trahi ba
Yonent bi laa moo gën a fort. Ba nu xamante 2 ans si ginnaaw, 3 ans, ba ñu jotee ba tey jii, 1 euro bu fekkee mës na jóge si yow ñëw si man, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad.
Baal ma. Léegi nag dama Foofu non, foofu dafa am lu ma bëgg wax, ok.
Barke yonent bi. Ñii di wax danga maa fay man, mais nañ génnee transfert, en plus je m'en fous.
Léegi dafa am ñaari mbir yu am.
Boo ma fayee yaa tey, boo may waaj a fay yaa tey, boo ma joxee yaa tey.
Xaaral ma wax la. Léegi nag loolu dafa am. Léegi nag dafa am ñoo xam ne nii dañoo nekk ci TikTok bii siw, ñëpp xam leen. Ma séq ak ñoom jàmm ba ma koy def, amul kenn ku ma ci wax. Am na nag ñoo xam ne ni ñoom ñoo ma ñaanal seen bopp, ma yëkkati jox leen bi ma ko amee. Am na ñoo xam ne ni ñaanuñ ma dara, ma yëkkati jox leen. Tey ñoom ñoo toog tey di wax ci man lu bon, gis dëgg waxuñ ko. Waaw, léegi nag attends, léegi yéen ngeen toog, am ñenn ñoo xam ne dañ ma envoyé message naan ma Mouhamed waroo wax ak diw. Man loolu moo ma ci métti. Bu fekkee moo leen métti, yàlla na seen xol yi dagg, parce que man Mouhamed kenn du ma wax fan laa war a def, fan laa war a jaar, kan laa war a wax ak ku ma war a wax ak. Tey mu toog gis dëgg, tey mu toog gis dëgg, war koo wax, wax ko. Man xuloo nañ, mu am lu mu wax, ma yëkkati samay wax, man tamit wax ko. Tey ñu jàppante, ma yëkkati ay baat wax ko. Man loolu laa xam. Mais bu weesoo weesu na, bu weesoo weesu na. Mu gis dëgg, toog fii, ñëpp di ko dégg, mu wax la nga xamee ni man moom la gëm. Ngeen toog ne déedéet, Mouhamed yow waroo wax ak moom, ay fen la. Mouhamed waroo yëg ci ay live am, ay fen la. Mouhamed yow kii waroo wax ak moom, li mu def sa yaay, baal naa ko bis ni tey, parce que lim ma wax, wax naa ko ko. Kon dama leen di xamal ñaari mbir. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a toog di wax, yéen ñu ci bokk, yéen ñu ci bari ci yéen, dama sa yéen lekk ngeen sama xaalis, man musuma lekk seen dara. Ok, da ngeen di wax Mouhamed sama nit la, Mouhamed sama xarit la, moom ngeen di woote yéen ñëpp ñu ci bari. Mais yéen te yéen ñooñu loolu ngeen di woote fii, ngeen di toog ba pare di ma yàq. Ma déglu nit ñi tegal ma audio ba ngeen di wax ci man, ma toog di leen reetaan, ngeen di wax man di ma ñaan, ma leen di may. Barke Sëriñ Babacar, yéen da ngeen di waxante seen biir. Saa ma defal nit teraanga ba pare, mu woo nit wax ak moom, nit kooku ñëw tegal ma audio bi may déglu. Xoolal rek, ba pare ngeen toog ci live naan Mouhamed sama xarit la. Kon yéen ñëpp laay waxal. Man Mouhamed, la ngeen wax di ma bind, ñii dama envoyé audio, fii laa koy wax. Kaliphone, man Mouhamed am bis ni ki tey sama nit nga, bokkuñu politique, bokkuñu dara. Barke Serigne Babacar Sy, la nga def ci dëgg boobu nga nekkoon nag, dëgg boobu nga nekk te nga def ko, tant que yaa ngi ci, man maa ngi ci. Dama ne man sama nit nga, dinaa lay woo, dinaay wax ak yow. Yéen am na ñoo xam ne ni ñoo nekk fii ci TikTok bi naan sama nit la, billahi duñ déggante lu bari.
Buñ déggantee, Mohamed dooma may lii, Mohamed dooma may laa. Ok, kon am na yoo xam ne man duma ci ànd. Léegi yéen ngeen bëgg ma ànd ak yéen di waxtaan ak yéen, waaye nit ki mënumaa toog di wax ak moom. Déedéet. Lu tax? Ndax am na lu ma waxoon, ça fait 2 ans, mais loolu weesu na, loolu passé na. Man tooñ naa fi ay nit te nit ñooñu jéggal nañ ma tey. Am na ñoo xam ne dama leen a tooñ, ñi jéggal ma tey. Man léegi man maay kan ba warumaa jéggalaati wala warumaa wax ak nit? Xam nga lan laay ñaan sama ñaan Yàlla tey, bis ni ki tey, mooy bu ma am ak benn problème benn doomu aadama boo xam ne man maa koy tooñ. Ok, politique nag moom am na fu ko neex far fa. Man fa ma neex, xam nga fan la, mooy Sonko. Te moom faroon na ci Macky Sall, te mu koy invité mu ñëw wax lu ko neex ci sama live. Musuma ñaan dërëm wala musuma jox dërëm.
Léegi balaa boobu damay bañ mu sedd, suppu yeelu nag la. Damay tëj micro bi rek. Bon appétit.
Non, non, non.
Damay bañ mu sedd.
Moo man ngaa wàcc, man ngaa wàcc, man pare naa.
Non, mën naa tëj kii bi, photo bi rek nga nekk di wax. Maa ngi
Non, vas-y, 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 mën ngaa wàcc kale, mën ngaa wàcc bu la
Non, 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 nekkal di wax, t'inquiète pas.
Non, damay coupé sax, damay coupé léegi, pare naa.
Waaw, boo koy coupé rek garaawul. Suppu yel la, ah. Am na pomme de terre, am na carotte, am na ñeex mu tàng jër. Waaw, yeelu nag bu baax. Waaw, bu leen yaakaar ni rek Sénégal yéen a mën a lekk si supp yi. Ñun nii lañ koy teewee. Kaliphone ko yaakaar ni nice good, ñëw leen, xam nga ne palaat bi macha Allah. Adduna Yàllaa ko moom. Xaaral bu ma taanalee tuuti rek, gis nga. Ñii di yëg si live bi naan laal na, laal na, laal na, ñoo dàq laal. Ñii di yëg naan jigéen bi ñu laal, ñoom la ñu dàq laal. Fii ay imam nekkuñ ci TikTok bi. Kenn munu fee joxe leçon de morale ci TikTok bi. Jigéen ñii di yëg di xataraa yépp naan way jigéen da ngay gëm sa bopp. Katt nañ leen samedi démb bi ak barki démb.
Dimbali ma.
Non, waa kon baal ma, baal ma, maa ngi juum, kon sax du sama live. Merci. Non, non, déggoo li ma la. Kuy bon ñoo la gën a bon.
Mais yow loolu la ngay wax.
Mais il se retrouve mel ni ñoom ñoo gën a baax. Gis nga yooyu ñu nekk, man yooyu laa nekkul. Man lu ma nëbbul Yàlla du nitu TikTok yi nga xam ne yoruñu sama ndékki, yoruñu sama añ, yoruñu sama kër, yoruñu sama dara laay lijjanti. Jigéen bu baax doo am temps 8 heures si suba ba 20 heures nga toog si TikTok bi wajajajaj, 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 wajajajaj.
Wallahi, wallahi alazim.
Jigéen ñu baax yépp bu ñu xëyee 8 heures, ñii ñu ngi jaay salade, ñii ñu ngi jaay naana, ñii dem nañu Petersen jaay ji ay couche, ñii dem nañu jaay cerek soow, ñii dem nañu jaay añ, ñii dem nañu jaay ndékki. C'est des ratés. Ci jigéen, ci jigéen xëy 8 heures ci suba ba 4 heures du matin, wajajajajaj, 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 wajajajaj. Ñooñu duñu ay exemple. Jigéen ñu baax ñi nekk exemple yépp, boo demoon léegi marché Thiaroye fekk leen foofu ñu naan dàll 1000 francs, slip bu xale 200. Heure bii dem nañu defari seeni plaatu supp yóbbu ko ci croisement yi di jaayi pour lu nu dundal seen njaboot. Ñooñ ñooy jigéen ñu baax yi. Moo tax lu ñuy wax ci TikTok bi, man je m'en fous. Ay perte lañu. Man nit mënoo perte sa vie nag nga ne danga may wax dara mu naqari ma. Jamais. Man ban jigéen laay nawloo? Jigéen boo xam ne dama gis nga taal sa caméra, toog sa bureau, muy port de Dakar wala Sonatel wala fu mu mënti doon, jàng ba am say diplôme, sañse, taal live ne vraiment Kaliphone li nga def rafetul, coupé live am. Kooku moom nawloo naa ko. Dinaa rus. Envers des personnes. Et il y a beaucoup de priorités lu ñu war a wax. Maa ngi gis ñu ma yónnee benn vidéo, xaw ma rafet jikko, mu ngi ci TikTok bi. Femme la, mu ngi jël benn nit koo xam ne yaram bi yëpp dafa lakk, naan lu waaye am dugalal. Mais lu gën a rafet loolu ci TikTok bi?
Ah, xale bëgguñ lool de. Sénégalais bëgguñ lool de.
Maa ngi koy gis, dañ ma koy ne sama WhatsApp, ma xool vidéo bi, rafet jikko la tudd. Mu jël nit koo xam ne dafa lakk, peut-être bakkanam nar na des, mu taal live am pour ne sénégalais lu waay am pour kii bañ a dee. Jamono jooju ay jigéen yoo xam ne dañoo jur.
War a xool ay jigéen yu amee cancer, war a xool ay jigéen yi nga xam ne ñu ngi hôpital ëmb, amuñu lu ñu accoucher, war a def live pour waxtaan si ñooñu. Mënuñu ma wax lu ma saf. Ay góor yoo xamante ni c'est des SDF ci en Europe, mënuñu taal live wala chaise bu mel nii, mënuñu taal live wala rek t-shirt bu mel nii, macha Allah, ñëpp ne mu ngi baax, mënuñu ko. Xool bu neexul la ñu amee. Sa xol bu neexul nag, dangay xool kan nga koy sippi nga ñëw yàgg muy sedd sax ma commencé ko. Donc seen wax yi mënul salaamaaleykum ci Kaliphone.
Kaliphone, lekkal sa supp bi nga déglu.
Te bu ma paree léegi mën naa taal live paasu màggal Tuubaa bi ma bëggee ñi nga xam ne bëgg nañu paas. Kon lu ngeen mën ci Kaliphone, sëñ bi, yàlla na la Yàlla doon. Xëy na yow li nga def ba mu ñëw si réseau bi barki démb, bu Yàlla sunu borom ubbi woon xaawi sutura yépp, dinañu gis 5 millions de personnes yu def lu mel noonu. Weekend bii, samedi ak dimanche, muy Sénégal, muy Europe, muy Amérique, hôtel boo commandé dañ leen fees na del génn. Te ñoom ñii di wax jamono jooju, balaa ñuy yëg live tëddee nañ leen. Barki alxuraan.
Ba yow mais Kaliphone, ba lekk sa loo nga déglu ma rek. Kaliphone, man barke Serigne Babacar.
Maa ngi ñëw leen ñu supp waaye sama gars yi ñëw leen suppu.
Man dama leen xamal ñaari mbir. Man léegi li ngeen di wax man intéressé wu ma. Li ngeen di wax Mohamed intéressé wu ko. Man da maa ngi dund sama dund, maa ngi lekk, maa ngi naan. Li ngeen di wax intéressé wu ma. Baax ay ñoo xam ne bokkuñu parti, ñoo xam ne ñooñu laay invité ñu ñëw bokk ak man. Kaliphone Sall ma invité ko mu ñëw, Adamo dama ko invité mu ñëw, keneen ak keneen dama leen invité ñu ñëw. Kon man noonu laay doxee. Léegi nag man sama àdduna moom dama ko yombal. Kenn du ma wax Mouhamed dangaa war a wax ak kii wala nga war a wax ak kaa. Ba may wax ak Kaliphone kenn fekkeewul. Ba ma xuloog moom wala ma jàppanteeg moom, amul kenn ku fi toog naan ma Mouhamed lii wala Mohamed laa. Bu ma demee ba ma gis ne mu toog nekk ci dëgg, mu gis dëgg fay dëgg, mu wax ko, kooku dama ko wax na ko ah mu def dëgg, dama ko xëcc ba mu ñëw na ko dëgg ji nga nekk nag, boo ci continuer nekk, man ma jox ko loxo na ko Kaliphone jéggal naa la, dañ fàtte lépp lu weesu woon. Man maa ko ko wax. Muy doon mu doon muy nekk rek sama nit. Man am naa rakk bu ma bokk ak ndey ak baay. Sama rakk boobu falul ak Sonko, falul ak Sonko. Maa ngi moom dañuy jàppante ci ay wax ci téléphone parce que moom APR la, mais damay wax ak moom. Macky Sall la, ma bàyyi ko. Mais maa moom dama ko war a bàyyi tout tranquille parce que maa moom bokkuñu fi ñu bokk. Mais mbokk mi gën a fort ci ko politique, mbokk mi gën a fort politique. Kaliphone man naa far fu ko neex, man far fi ma neex. Man ci lu baree bari dafa am leen loo xam ne bu yeboo ko waaye bàyyi bu sedd. Billahi wallahi tallaahi mu bàyyi mu sedd. Mi ngi may déglu. Dafay dem bay wax ci nit, nit mu woo ma, ma woo ko ne ko tegal jàpp ci rek te Yàlla tax, ngir Yàlla dama la koy ñaan, mu bàyyi, mu bàyyi. Te mu leer na ma tey maa ngi wax, ma wax ak moom tey su ma gisoon dara mu woo ma, ma ne ko Kali jàpp ci rek, jàpp ci te Yàlla tax, billahi mën na am mu bàyyi. Waaw, mais attends, Moo gis mu def lu baax, ngeen ne Mouhamed wuroo wax ak moom. Da ngeen di fen. Ñuy commentaire, ñuy wax ñooñu, ñi may wax ñooñu laa wax, da ngeen di fen. Kay, loolu mooy li dëgg. Ñamay wax ñëpp laay wax. Ku ma war a wax ak yow, dinaa wax ak yow. Ki ma li ma séq ak yow, dinaa ko séq ak yow, pare naa ci. Waaye du ma bàyyi kenn léegi mu toog di ma taf, ma bàyyi mu jàll. Nga siw, boo siwul moom dama lay bàyyi. Boo siwul, nga xam ne yow boo laay fee kenn du la seetaan, yow du ma wax ak yow. Mais koo xam ne daf maa taf, nga nit ñi di la seetaan, nga taf ma di wax, nga yaakaar du ma wax ci yow. Boo ku ko wax fen nga. Dinaa la taf wax la lu dara jërut. Ku ma man nag du ma jëli nit di taf kenn. Fii TikTok bii kenn moomul kenn. TikTok bi kenn moomul kenn, mbedd la. Ku mu neex ñëw, mën ngaa wax lu la neex, wax lu da wax lu la neex nga wax ko ci man. Waaye jàppal ne ma boo siwee nga wax ci man, ma jël la taf la, wax la lu dara jërut. Ay ñoom ñeneen ñooñu nga xam ne siwuñu, ñoom Mama Jaata ak ñoom xaw ma ñooñu nga xam ne màgget boo xam ne nii màgget bu tasaaroo boobu, kenn xamul genre nit la, mu toog gi mbét mbét mel ni ku ñëw gémmiñ gi. Kooku moom saa waay moom waxuma ak waxam. Kooku moom damaa xam am na loo xam ne sax bëgguma ko di ko wax. Kanam gi di niroog silib bu xotteeku, muy mais Mohamed, mais man kay medd. Loolu loo wax ci man du ma wax ci yow. Wax kay, yow bu ma la tafoon fii, bu ma la tafoon fii, barke Serigne Babacar Sy, ñu bëri génn ci yow. Parce que yéen da ngeen maa gis rek ngeen ne Mohamed mi. Wax kay, nga taf ma di wax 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 wax. Su ma neexoon leneen laay def, mais defuma ko parce que damaa xam ne yow ab nit koo xam ne nii yow mooy loolu. Yow moom ab màgget bu tasaaroo nga, boo xam ne nii yow kenn nawloowu la, ngay wax ci nit ki rek, ma bàyyi la nga wax. Kay, kay, koo xam ne nii yow Mama Jaata, yow tekki woo dara, doo nit ku baax. Yow moo amul kenn kuy wax ci yow, nga toog di mbet mbeti ci nit ñi mel ni màgget bu saf puub, bu ñu wax ngay ñammi ñammi. Yow yaay kan? Yow ku la xool nawlawu la, yow sa moroomu jigéen ñi nawlawuñ la, yow kenn bëggu la, yow kenn xoolu la. Yow booy toog di wax ci man, man lu may wàññi? Yow nga xam ne maa la gën, gën sa ndey, sa baay, sa mag, sa rak, koo gis ci seen mbokk maa ko gën. Mama Jaata, yow koo leen gis maa ko gën. Ba pare nga ñëw di wax ci man. Yow musuma wax ci yow, du ma wax ci yow, du ma mas a wax ci yow, parce que yow tekki woo dara di. Waaw kay, kon Mama Jaata, yow toogal fii ba jour boo bu ma déggee ci yow moom, man moom maay ñëw ci yow wax ci yow loo xam ne ba baa nga doo ko fàtte. Waaye dama laa teg fee parce que ma gis ne bu yàgg bi da ngaa wax ci man, ma waxaat fii, nga ñëw toogaat wax ci man. Yow man la laal def, damaa séq ak yow dara. Kon tëjal sa gémmiñ gu yaatu googu. Waaw, leen daal laay wax, comme na ma ko waxee woon laa koy waxaatee fii. Sama live dama koy continuer di ko def suba ba ngoon. Commentaire yi intéressé wu ma, sama modérateur yi rek laa ci rus ci lu baree bari, ndax li ñuy wax ci man ci suuf. Waaye man Mouhamed, ku ma xam xam ne ragaluma. Kaliphone sama nit lay doon bis ni ki tey, bis ni ki boobu sax. Kaliphone sama nit lay doon bis ni ki tey. Ku mu métti, désabonnel sama abonné, désabonnel. Yéen ñëpp laay wax, désabonné leen. Ok, sama nit la. Man kenn du ma wax fan laa war a def ak lu mu war a def. Sama nit la. Ñu bëgg wax ak moom, ñu ngi wax ak moom. Léegi ngeen ne man Mouhamed du ma wax ak moom. Ay du waay, yow bu leen ma tax a saaga de. Nekk leen ci jàmm. Day ngeen trop. Yéen man da ngeen maa tax wax ma war a wax li ma war a def ak ku ma war a waxal. Yéen yéenay kan? Maa leen gën a yara di ko fuuf. Dafa yara di ko nekk, dama dul ko wane fii. Waaw kay, ñi ma xam en personne xam na ne maa gën a yara di ko. Gis nga man ay wax yi man intéressé wu ma de. Waaw kay, ngeen xam ko, maa leen gën a yara di ko fuuf. Waaw kay, politique dinaa wax lu ma neex su ma nekkee fi nekk sama am ko dugg ci live ne ma Mouhamed mii daal dañ ko war a jàpp. Yéen nga xam ne yéen tekkiwu leen dara, ñoo xam ne ay SD ku man am na koo xam ne da xaw ma sax nu mu tudd, Mambaay, kooku nu mu tudd, dimbale ma nu mu tudd, koo xam ne boo ko gisee comme SDF sa way tilim bay bëgg dee, kanam gi mel ni sa way, kanam gi mel ni ay ñu ngi koy fu ñu man ko douche ñu teg. Mais yow nga toog di wax ci man, yow koo xam ne buñ ko gisee kenn xamul li muy niroo, mu naan ci Mouhamed lay wax. Mais après dama tiit, man dama tiit, ma ne yooyu xoolal xaj bu bon bii mooy wax ak man, koo xam ne yow tekki woo dara sa àdduna, yow ku la gis du la nawloo, ku la gis xam ne doo sangu, doo nit ku baax, nga ne ci man ngay wax. Te yow boo ma tiimoon doo ñemee wax ci man, ndax boo ma tiimoon yow weesu bopp, boo ma tiimoon doo ñemee wax ci man. Yéen ma nga war a toog wax ak man, yow nga xam ne ci mbedd mi ngeen ñi fanaan, Ñi man gis naa benn vidéo ba dégg naa ci mbedd mi lay fanaan, dañ ko ndokk ci biti, mu toog naan Mouhamed, mais mel ni ku ma xam te musuma xam de, musuma gis, musuma teg bët. Te xam naa ne bu ma ko gisoon man nii jagan, billahi wallahi taala, du ma xam, du ma ko xam, parce que man du ma xool nit lu bàyyi bàyyi sax ci kanam. Man su ma gisee ni dama lay rus, am ci yow kersa sëgg. Mais léegi nag man Mouhamed maa ko wax, man Mouhamed maa ko wax, képp ku ma taf di wax ci man te waxuma la dara, tooñuma la, saaguwuma la, waxuma ci yow, duma wax ci kenn, dinaa la taf, taf sa ndey, taf sa baay. Ah kay kay, naa taf sa ndey, taf sa baay, parce que am na yoo xam ne du jàll. Ñi ma séq ak jàmm nag, dinaa séq ak ñoom jàmm, di wax ak ñoom jàmm. Ku ma séqut ak jàmm, du ma wax ak yow. Waaw, ku ma séqut ak jàmm, du ma wax ak yow, waaye ku ma séq ak jàmm, dinaa wax ak yow. Loolu laa bëgg yéen ñëpp ngeen xam ko. Kay léegi nag, pour ngeen xam ne gatsa gatsa moom fii laa koy fekk. Sama politique dinaa ci wax, su ma amee cas dinaa ci wax, mooy lu xew dinaa wax ci TikTok bi la ci wax. Waaw, ña nga xam ne ni nag dañoo def seeni faux compte di wax moom, ñooñu moom duma wax ak ñoom dara. Ñoom ñi ngi ci TikTok, maa ngi ci TikTok bi. Sama lu ma xam man dinaa ko ci def, point. Maa ngi ci TikTok bi, ñoo ngi ci TikTok bi. Nañ xool, am na ñoo xam ne am na ñoo koo xam ne boo ko yor di ko jàpp, doo yëngatu, danga koy bàyyi ba ne ko nut taf fii ñëpp gis, nga wax la nga bëgg wax, xam ne kooku dootu amati jàmm même ci dëkkuwaay fa mu nekk. Kay man du ma dugg ci nit nag, waaye boo waxee benn wax ak ñaar nga commencé yaa ngi soof, kay bu waa dama lay récupérer, xam li may def ci yow. Kay foofu laa yem ak nit ñi nag, du ma wax ak keneen nag. Waaye ñeen ñi nga xam ne dañoo toog, ñoom ñi nga xam ne dañoo toog, amuñu liggéey, tekkiwuñu dara seen àdduna, seen àdduna soof leen, ñu toog ci TikTok bi di wax, ñooñu da nga leen di bàyyi ñuy wax. Man Mouhamed, ni may waxee nii, xool, ay verre laay sol. Ana verre yi? Ana sama verre yi? Ay verre laay sol, ay verre, barki sëñ Babacar Sy. Ana mu, attends, ay verre laay sol, waaye verre yi may sol tax na, attendez, verre yi may sol, verre yi may sol tax na du ma gis sax commentaire. Commentaire yi du ma ko sol. Moo tax bu da ngeen di bind bay bëgg dañu Mouhamed yi commentaire, ma ne leen du ma lire commentaire yi. Man xam laa gis miité ci du ma lire. Moo tax da ngeen di wax ba dagg, ma toog di leen seetaan. Loolu nag day métti seeni xol, ñi may seetaan seen xol day dagg. Samay émission dinaa koy continuer. Ñi ma war a invité, su ma gisee ni kii war naa ko invité, dinaa ko invité, waxtaan ak moom, kaf ak moom, reeg moom, laaj ko la ma ko war a laaj. Kaliphone ngeen bañ a dégg, sama nit la. Bis ni ki tey damay dem ci live am, heure bu ma gisee muy def débat wala loo xam ne mën naa cee wax, ma yéeg ci live am. Barke Serigne Babacar Sy, pare naa ci. Ña ma war a wax ak nag te ma séq ak ñoom, ma séq ak ñoom jàmm, dinaa séq ak ñoom, gën a séq ak ñoom jàmm, dinaa wax ak ñoom. Ku ma ci wan beneen mbir, ma jël la teg la nee. Yéen a ngi dégg? Kon baax na. Et Kaliphone, ma bàyyi la, nekk leen ci jàmm. Kaliphone, nekk ci jàmm, merci beaucoup. Nekk leen ci jàmm. Kaliphone, nekk ci jàmm, merci beaucoup. Nekk leen ci jàmm. Kaliphone, nekk ci jàmm, merci beaucoup.